Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo, dag ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Waa gars yi, de retour, hein, de retour pour la deuxième partie de ce live avec Mame Balla. Mais champion.
Waa jàmbaar ji.
Non, xam nga lu ñu koy waxatee sax, xam nga nappkatu xaw ma lan lu xaw ma nu ñu koy waxatee.
Nappkatu jaan jaan koy mujjee.
Maa la wax lii, maa nekkoon fii di tooñ Assane Ndiaye ak Fallou Ndiaye ak ku ci wax ma ne la yaa nga làmbaay, sa connexion baaxul, nekkate yow man maa nekk làmbaay tey.
Mujjee sa kaw.
Mais mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, lu bëri, alhamdulilah.
Macha Allah, mais ma bàyyi la nga nuyoo gars yi lay seetaan.
Waaw, loolu baax na. Salaamaaleykum gars yi may seetaan ñëpp, maa ngi leen di ziar, leen bégee, leen màggal. Di ziar gars yi duggul lépp ak gars yi duggoon doon waxtaan yëpp, maa ngi leen di ziar, leen bégee, ñoom booy bawol ak yéen gars yi doon waxtaan yëpp, maa ngi leen di ziar, Efran Rouge.
Ak Mourtala Sène, kooku ku neex la itam.
Waaw, maa ngi leen dégg quoi, ak doomu Pikine, maa ngi leen doon dégg ñuy waxtaan quoi.
Turdu dëgg la.
Dégg naa waa, jaar naa bu baax a baax a baax, leen bégee, leen màggal ak gars yëpp ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan nii, maa ngi lay ziar, di la bégee, di la màggal daal.
Macha Allah, mais avant tout gars yi, il faut nga wax leen Mame Balla fan la nekk jamono ji ñuy wax ak ñun nii.
Waaw, ba ñu ziaree gars yëpp, ñu ngi leen di bégee bu baax a baax. Ñun instant bi fi mu toll nii ñoo ngi Angleterre.
Yaa ngi Angleterre.
Waaw, fa laa nekk nii pour l'instant.
Fan ci Angleterre nga nekk?
Maa ngi nekk Bradford laa nekk.
Loolu moom que ñun xam nga ñun football lañu xam ci Angleterre, football lañ ci xam. Dañuy wax foofu nga ne fan nga ne?
Maa ngi Bradford, Bradford.
Foofu mbaa am na équipe football?
Waaw, am na équipe football kay.
Équipe bi fu mu nekk xanaa deuxième division?
Non, man xam nga wàllu football nag, man benn instant mooy loolu, du ma ko suivre lu bëri bëri quoi.
Yow daal foofu job nga fa am ak dem tëdd quoi.
Maa ngi ci lépp, maa ngi ci lépp, waaw.
Doo dugg ci dëkk bi yenn saa yi sa xaw a doxantu, def tuuti shopping ak yooyu?
Am kay, maa ngi ci dëkk fépp, maa ngi dox samay mission ci fépp, maa ngi def ay lien dëkk, maa ngi ay am naa fay lii sax affaire yooyu, am naa ay yu bëri ma fay dem.
Mais dégguma la bu baax, dégguma la bu baax ne nga ni.
Leeds, Leeds, Leeds.
Waaw.
Waaw, dëkk bu tudd Leeds, affaire yooyu quoi, fa laa jógee sànq nii sax bay doog a ñëw nii.
Kon yaa ngi doxantu ci dëkk bi, yaa ngi commencé miin quoi.
Non, man boo dee laay te wax dëgg yàlla de, yéen sax wooy loolu. Yàgg na, kenn waxatul loolu. I
Kon yow dootoo bëre?
Non.
Pare nga ci.
Bul ba man bañ na ko sax ba may nekk Sénégal, sama bëgg-bëgg lépp lan la mooy man basé wu ma ci exemple ci li ma nekk, man sama programme loolu la woon. Bañ naa ko sax li ma nekkoon, man dama ko jàppoon benn yëre bu may sol affaire yooyu, waaye basé wu ma dama ciy nekk heure bu ma paree, su ma paree sama tax lépp lan laa war nekk, xam nañ ma laa doon doxee. Man noonu laa mel affaire yooyu quoi, voilà.
Mais Mame Balla, da ngay gis yenn mbër yi dañuy dugg ci làmb parce que dañu am amuuru làmb, dañu bëgg a làmb. Ñu ne la ku mel ni Eumeu Sène, kooku amuuru làmb ko booleeg làmb, parce que bu muy nekk ci làmb, làmb amul xaalis, mais dafa bëggul làmb ci biir xolam. Nga gis yeneen mbër, ñu ne la mbër bii day dugg ci làmb ndax xaalis bee ko ci intéressé, moom business lay def. Maanaam business boobu muy def nag, maanaam bés bu gisee leen loo xamante ne bu koy def di ci gagné xaalis bu ëpp lu muy gagné ci làmb, day bàyyi rapidement làmb dem ci loolu. Yow Mame Balla, lan moo ko booleeg làmb? Ban profil la ci ñaari profil yi?
C'est que ñi nga xamante ne ñoo ma xam, man làmb ma ciy dugg, ba may dugg ci làmb pour yow sama gox diggante Pikine bi doon xam ma. Dafa nekk sama deret, ma bëgg ko, ma bëgg ko, fonk ko, yaa ngi dégg. Nekk ci lépp, sama lépp làmb la. Ñi ma xam dëggantaan, sama lépp làmb la. Dama ci nekk doon fighting, doon entraînement, di def lépp, lépp làmb dama ko doon def, yaa ngi dégg. Boobu sama waa koñ sax xamuñu ba xam mbër laa. Man jàmm gën laa doon doore samay mbir, di liggéey samay bagage bopp, affaire yooyu doon ko taxale foofu noonu. Ba ma ñëwee booy nekk foofu, man leen képp ku nekk ci mbër fi dama lay daan. Waa dof, waaye boobu noonu maa ngi nekk tuuti, maa ngi tuuti, waaye ñi nga xamante ne ñu ne ci koñ bi ay dañoo am gabari ponkal, affaire yooyu, xam nga rek bul comprendre. Looloo ma booleeg loolu, man ma ñëpp nekk foofu, ñëpp laa daan ci koñ ba, ñëpp laa daan. Booy génération bi nekkoon ci koñ bi, ma koñ laa def, fa laa commencé, ñëpp laa daan.
Pikine.
Billahi wallahi, non, c'est que boo wanee Pikine da ngay ci gaamu, yaa ngi ci benn side bi nga xamante ne mooy side Pikine dëggantaan bi. Waaye boobu noonu sama biir koñ mooy amoon na presque ay daanaka ay cinq ba six mbër yoo xamante ni ñoom ngay tudd boobu bokku moon ci programme bi. Waaye ñooñu noonu nga xamante ni laa ñu doon ñoom la ñu doon tudd ci side boobu, diggante boobu ñoom laa njëkk a daan leen, jàpp leen, daan leen pare boobu après.
Jamono jooju ñan lañ fa doon tudd? Ay Lamine Koor wala ñan lañ fa doon tudd?
Boobu Lamine Koor bëri wuñ sax, waaye Mapol sax après nar nañ bëri maag moom bu ñoo bëri affaire yooyu. Waaye boobu noonu ay Mapol ak Lamine Koor sax boobu feeñu ñu woon, bokkuñu ci programme bi. Mapol sax bokkoon nag ma Lamine Koor bokkoon na, waaye Mapol sax après moom bokkul woon carrément, moom ci ginnaaw ji gars yi la nekkoon. Waaye boobu amoon na yenn gars yi ëppoon tur sax ñoom Lamine Koor, ñoom Mapol.
Ñan la woon?
Ñoom ay Ibou Diis, boobu fekkee Mapol bu déggee dina comprendre, ay Ibou Diis affaire yooyu ak beneen gars boo xamante ne dafa gaañu, champion, yàlla ko Yàlla yërëm, ñoo yëpp laa daan.
Et tam bu déranger bëri woo leen?
Kan tam? Non, tam bëriwuñ, tam bëriwuñu. Tam bu déranger bëriwuñu affaire yooyu quoi, ndax boobu moom mooy loolu. Waaye boobu moo ngi nekk géej, waaye affaire yooyu bëriwuñu.
Donc Mame Balla, je retiens benn affaire mooy Mame Balla amour. Yaa ngi may reede ndax Mame Lamine laa bëggoon wax. Yaa ngi sib nga affaire bi. Di nga comprendre après lu tax. Comprendre nga sax, mais après dinañ ci ñëw. Mais Mame Balla, on retient que amouru làmb moo ko booleeg làmb. Kon Mame Balla lu mu am fu mu toll nii, làmb ko ko gënal.
Non, man boo bëggee dégg dëgg, man ñi may àndal xam nañ li may wax nii. Man dama bëggoon làmb, bëgg ko sama xol ba nga xamante ni yow bu laal. Xanaa xamoo fi ma ne ci fa may indi ci làmb nii, xam nga fan laay njëkk a commencé? Du ma ñëw ci làmb avant tout, damay ñëw école Balla Gaye ba pare. Pour bëgg ba ko bëgg laa lay njëkk a wax de. École Balla Gaye boo xoolee amoon na plus de waaye yow 200 100 personnes yoo xamante ni ñoo fa doon entraînement chaque jour. Ñi nga xamante ni gën nañ leen xam sax pour muy leer, ñooñu boo xoolee mat nañ presque ay 50 personnes ñu bokkul ak ñi nga xamante ni carrément kenn xamul leen, ñoo xamante ni ñëw entraînement dem ñibbi. Ma bokk ci seen mbër yoo xamante ni dama ko faaytingal sama bopp ngir amour gi nekk ci man laax de, faaytingal sama bopp ba bokk ba bu fekkee ni Balla Gaye 2 ñëwul laax de, Balla Gaye 2 ñëwul, képp ku ñëw ci entraînement bi pour muy leer, Balla Gaye 2 bu ñëwee sax, képp ku ñëw ci entraînement, man Balla Gaye taxaw di seetaan ci entraînement pour muy leer bopp laa lay wax. Balla Gaye 2 bu ñëwee pour muy leer 100% dañuy taxaw ngir Mame Balla moo tax seetaan si ma pour yow li may def mooy ni que damaa mën spectacle, damaa mën bëre pour muy leer yow loo xamante ne ku ñëw entraînement sa xol day sedd. Mooy ni que damaa bëggoon sama biir xol quoi, dama ko bëggoon nag.
Mais Mame Balla, explique ma yow lan moo la boole ak école de lutte Balla Gaye te nga dëkk Pikine?
Waaw, xam nga 100% léegi la xew.
Waaw.
100% léegi la xew, affaire de Pikine fii la wala mbër mi fee la dëkk, affaire yooyu léegi la xaw, léegi la xew. Man li ma boole école Balla Gaye mooy man sama lépp daanaka suñu sama commencement lépp, xam nga fan la woon? Jàmm gën. Jàmm gën laa dooree suma affaire u làmb, fa laa ko dooree, fa laa doon.
Dinañ ci wax, dinañ ci wax.
Voilà, fa laa commencé, après daal di dem école Balla Gaye. Ndax boo dama def chaque dimanche laa yem foofu, suma dimanche laay jógee foofu noonu, après ñëw école Balla Gaye. Waaye foofu noonu laa doon defee sama lépp, mooy ne que mbëri laa daan àndal foofu quoi. Voilà, boo ci waxtaanee après naa la expliqué incha Allah. Léegi école Balla Gaye après am sama benn grand boo xamante ne dama naan topp, mën naa ànd ak moom di liggéey carreleur. Waaye après ci kaw loolu dafa dem ba gis ni carrément bëgg naa li may def nii, heure bu ma pare entraînement rek dama liggéey sax pour mu leen du ma añ, damay liggéey ba pare ba 4 heures 5 heures ma ne takk jóg dem école Balla Gaye. Ñi ma xam dëggantaan xam nañu 4 heures laa ñëw, 4 heures 50 et quelque rek 5 heures damay ñëw rek commencé ndaw yi en attendant tàmbalee sato. Yaa ngi dégg, balaa kenn ñëw fekk ne man def naa samay mbir yu bëri yoo xamante ni après gars yi doog a ñëw. Man looloom boole école Balla Gaye. Ba ñu ma yóbbee foofu, Mbay Samb lañ ma booleel. Mbay Samb lañ ma booleel na ma sama grand bu ma boolee Mbay Samb pour ba dem ci moom pour xamal ni ko man damaa bëgg làmb affaire yooyu. Boo demee ne ko maa la booleeg moom affaire yooyu, ma dem ci moom, mu boole ma ak moom, ñu commencé. Ba ma fa dem fekk naa fa ay boy yu bëri bëri affaire yooyu ñoo xamante ne instant bii nii Yàlla suñu borom mooy maye quoi, ci dimension boobu mooy li nga gëm rek quoi. Fekk naa fa ñu fekk ñu mooy kii Gàkko 2 bi boobu fa laa ko fekk, boobu moo ngi taxaw jekk lool macha Allah, boobu ma nekk tout le temps ci kanam. Ñoom même relation la, waaye xam nga nit ku entraîné dëggantaan ba jàpp dëggantaan bokkul ak affaire yooyu kuy débuté li ngay def nii. Waaw, ay Gàkko 2 affaire yooyu am na yenn gaa affaire yooyu.
Mais li ngay wax ni ban année la, ban année nga teg sa tànk école de lutte Balla Gaye?
Waaw, su ma juumul maa ngi, su ma juumul ay 2005 2006, waaye 2005 bi daal laa gën a jàpp nag, su ma juumul diggante 2005 bi, ndax boobu may ñëw foofu noonu ay Elton sax ñëwagu fa.
Mais nga ne récapituler, nga ne dafa am ku téye sa loxo yóbbu la ci école de lutte Balla Gaye.
Waaw, dafa am ku ma booleeg Mbay Samb, dama demal ci Mbay Samb.
Ndax li nga bëgg a bëri.
Maa la booleeg moom boobu Mbay Samb sax boobu mu ngi tàmbalee carrière lambam, mu ngi tàmbalee jeex, waaye boobu noonu soo chaque ngoon day contact ak Balla Gaye 2 pour yokk ko doole quoi ay lambam.
Ba Balla Gaye dëgg soo ko dugg ci làmb.
Non, jamono jooju noonu carrément gars yi ñu ngi oos loolu di contact nekk ci làmb.
2005 Balla Gaye fa la ubbee carrière am ci làmb.
Waaw, boobu noonu boobu ay Elton ñëwagul sax, Elton ñëwagul ci làmb ji foofu noonu. Boobu maa ngi nekk tout tànk sax. Boobu maa ngi tudd ay 2005 2006 affaire yooyu su ma jur waa diggante boobu la affaire yooyu. Bu mu ñëwee Mbaye Samb sax, Mbaye Samb boobu jeexalagul carrière am dëggantaan.
Si. Après bëri na fi ay Bombardier ak yooyu yaakaar naa.
Moo ngi nekk ci jeexantalu làmbam quoi.
Waaw, effectivement, si.
Voilà, boobu léegi après mu ngi jàppale Balla Gaye ci contact am affaire benn combat nag la mujj la Mbaye Samb bëri moom mu bàyyi moom Bombardier.
Yow ñaata at nga dekk école de Balla Gaye?
École Balla Gaye daanaka sama carrière yëpp danaa fa laa ko defee de. Man après 2012 laa fa jógee de.
2012 def nga fa 7 ans.
2012 laa fa jógee après de.
Premier combat bi nga bëree, ban combat la woon école de Balla Gaye?
Maag caat bu nekk mbaaw, benn booy bu gaaw waaye te mën bëre loolu waaye macha Allah.
Ok, ban combat nga mujj?
Moom ñaari combat.
Ban combat nga mujjee bëree école de Balla Gaye?
Bañ ma daanee maag Feu Rouge.
Kon da nga bëree enchaîné ñaata victoire?
Foofu non, mooy li ma la wax rek, daan naa fa combat daanaka benn défaite laa fa jëlee.
Mais yow xanaa da nga doon ut lenn lu ñagas rek nga daw dellu ci say mbokk.
Non, xam nga lu ci nekk dafay am ak appam ak paaram quoi.
Waaw.
Man école Balla Gaye déggu ma ne nekkoon naa fa, demoon naa ba mu nekk fa nit koo xamante ne xam nga maa ngi nekkoon ci gox, waaye demoon naa ba mu mel ne fa nit koo xamante ne pour muy leer bu fekkoon sax dañu doon jiiñ nit kii moo jaay diw.
Waaw.
Bu ñu di xalaat. Programme bi bokkuma ci. Exemple laa lay jox.
Ba ci premier combat Balla Gaye de Eumeu Sène kenn soupçonné wu la. 2009.
Non, moom laa lay wax nii moo tax mënoo comprendre. Man dama meloon melokaan boo xamante ni foofu munoo ko mu jéggi na doyo. Tey jii bu fekkoon da nga may sànni xeer sa yow pour muy leer, damay ragal yow ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci biir gox bi ci di entraîné foofu ñoom ñoo lay sànni xeer, ndax man meloon naa melokaan boo xamante ni képp ku ci am combat laa da ci laa lay wax de. Boo ko yëgee boo ko yëgul jàppal naa ci mystique baa nga bala da may woo na ma am naa combat maag diw maa la jàppal ci mystique baa mu wax nay defee nooy taxawee man ci fii laay waxee. Ba am ñoo xamante ni dañuy bëre combat bi pour muy leer, ma dem xool combat bi non doxul, ma woo la téléphone ci guddi gi ne la nangam ak nangam doxul nga xam.
Waaye yow kañ nga nekk courtier yow?
Moom laa lay wax, dama gëm làmb bëgg ko.
Da nga am ay bagages yu gars yi amul. Balla Gaye da laa mës a woo ci combat ma Eumeu Sène, dala cay woo téléphone ne la Mame Balla loo ci gis 2009.
Non dégg non. Boobu muy bëri Balla Gaye boobu noonu affaire yooyu xam nga boobu su ma juumul débutant laa ci làmb boobu demeewul noonu sax. Boobu maa ngi stade di ko seetaan. Boobu maa ngi stade di ko seetaan ci kaw tribune laa yéegoo di ko seetaan.
Ah, bien après quoi.
Ba mu jeexee pour muy leer man la suñu waay xoolal dama ko jooy topp jaar ko xam nga maa ngi war a mën a jaar Pikine yow side boobu noonu dama jaaree Canada bi mooy ravin bi noonu fa laa jaaree parcelle bi. Wiiree sama gàlle daal di làqatu dugg suma gàlle daal di tëddi. Yeah, te man suñu kër fa la asiko yi nekk mooy jémba yi nga xamante ni mooy képp kuy mooy mbëru làmb Pikine yee képp ku ciy bëree boo ñëwee gars yi dañu koy luyee suñu kër la nekk mooy ñun sama entourage sama gars yi may àndal. Waaw, après ci jour boobu noonu dañoo génne jémbe yi gars yi sama gars yi dañoo génne jémbe yi pour tëgg ci biti affaire yooyu pour Eumeu Sène affaire yooyu sama rakk bi may àndal sama rakk bi may xamante ne bokk ndey ak baay génne jàmm génne paaka. Fii wax nangam ak nangam yow mooy loolu fekk ni boobu noonu ma lay xamal ni carrément meloon naa ci Balla Gaye noo xamante ni bul comprendre man noonu laa mel soo melee benn melokaan bi ci giiw képp ku may àndal day xam ne lii laa mel ci kii affaire yooyu quoi pour du ma tricher quoi ci côté boobu noonu.
Mais Mame Balla nga jógee école de Balla Gaye 2012 dañ la daan da nga jógee fa. 2014 ah xaw ma 2015 Balla Gaye 2 di bëreeg ah su ma juumul 2014 la Balla Gaye 2 di bëreeg Eumeu Sène. Wala 2015 la Balla Gaye di bëreeg Eumeu Sène.
Xaaral ma wax la ci dimension jóge ba pare pour ñu dégg ba pare en attendant ba pare. Mu lay xamal ne nekkul comme exemple dañ ma daan rek affaire yooyu dama fa war a jóge ma jóge fa. Yaa ngi dégg voilà boobu dama nekk ci équipe bi. Bëri combat maag Feu Rouge affaire yooyu combat bi demee noonu Feu Rouge daan ma.
Waaw.
Moo Feu Rouge daane après ma toog bi ñu toog nii affaire yooyu ful mbooloo bi nii sekk ni xam nga mooy ni que heure bu ñuy jug rek mooy sama tardement ci làmb loolu fa la daanaka sax mun naa ni fa la jóge mooy yaa ngi dëkk biir Pikine di yeewoo foofu tout le temps di ànd ak ñëpp Pikine affaire yooyu waaye ci diggante bi ñu may àndal dañuy toog ak ñi nga xamante ni ñooy doomu Pikine dëggantaan ñu leen di wax carrément defal nangam ci war dafa war a ñibbiseeg nangam ak nangam bu ñëw duñ ko jàppale ñoom sonn nañ ci loolu waaye waxuñu ma ko dañ ma koy nëbb ci kaw loolu nag après ba ñu toogee ñi seen combat Ama Baldé Gouye Gui.
Gis ni Ama Baldé exemple yow indi na mbooloo moo bu takku takku ci làmb ji. Léegi niñ toogee di waxtaan nii rek, ñu ni ma carrément yow bu ñu fontoo xoolal Ama Baldé lu muy di fi mu toll, te boo ñibbisoon da nga yow war nga mën ne mbooloo bu toll nii affaire yooyu, pourquoi mënoo ñëw? Ma ni leen ñuy mbalak nii, ma ni leen waa léegi jox leen ma 700 000 pour ma ñëw. Billahi wallahi taala, Yàlla xam na loolu. Ci kaw mbalak boobu 700 000 yi ñu koy suba rek tàmbali ko def nga ndii ket génn ay carte def yëpp, ma def ko coow bu am doole nag, def ko coow bu am doole. Xam nga gars yi ay bal lañu, ma tegoon na day jeex, gars yi di jeex, ma tegoon day jeex, ñu ne du jeex. Toog naa presque ay 3 jours yoo xam sama néeg du ma génn. Billahi wallahi, ndax boobu ni mu mel école Balla Gaye dafa garaaw. Man dem naa di entraînement ci maaro bi sax, fekk gars yi dégg nañ écho bi quoi, waaye may entraînement ci maaro bi fekk ni jour boobu noonu entraîné wuñ école ba, waaye may dajeeg ful bi ñu ñëw, may dem, waaye ba may ñëw ci yoon dama leen soxla boo leen di dëpp affaire yooyu quoi. Waaye billahi wallahi taala, dañu arrêté entraînement bi, dem nañ ba ci yoon dëppaat taxaw toog, man ne carrément ñoom mootuñ entraînement, ndax xam nga li ñuy doyee, li ñuy exemple li nga xamante ni moom nga ñuy doyee xam nañ ko. Ñun suñuy entraînement yàqu na quoi fi mu toll nii, ñun dañu laam ba xam loolu nekk na wala nekkul. Bu la woon amoon na benn kii bu nekkoon sama diggante ñoom bu garaaw. Léegi nag gars yi taxaw affaire yooyu, da ngay jóge dewuma, da ngay dem dewuma, ñu commencé dajale lu mu dee dee dee, lijjanti nañ benn 200 000 daay téye en attendant. Jékki-jékki ñëw waxtaan ak man, dama yee bu ñu fontoo waxtaan ak ñëpp, carte yi affaire bi coow li daw na, teel li booy téye. May toog sama néeg 3 jours yoo xam ne génn ma, man jékki-jékki ma def ma en attendant, ma récupéré fa yenn maanaay en attendant pour prochain combat bu war a amaat. Yaa ngi may dégg de.
Kon yow lañu njëkk a transféré ci làmb, yow dañ laa transféré.
Fay ma 700 000. Billahi
Lu mucc anta di wax ne transfert bu daganoon bu amoon ci làmb, yow dañ laa transféré de.
700 000 lañ ma fay, te bu daganaatoon fi ñu toll di sax ragal naa ne billahi wallahi taala am ay magu làmb yoo xamante ne dañ may fay nii pour jël si ma.
Mais ci loolu.
Waaw.
Buñ nee takk nga ne yow da ngay génn école de lutte Balla Gaye pour dem Pikine. Naka la rupture boobu amee? Da ngaa xëy rek jël say bagage, wala da nga dem wax ak say copain mbër, dem wax ak Balla Gaye 2, wax ak Elton, wax ak ñeneen lu les 2, wax ak Père Balla, nan la demee loolu?
Waaw, mooy li ma la man juguma jëluma rek décision mooy dem. Man sama coow, sama jógee école Balla Gaye dafa def coow bu am doole. Dafa def coow, def bruit, day ñibbi, ñibbiwul, day ñibbi. Defe naa loolu sax moo gën a nekk coow sax samay làmb yi ma war a am. Billahi wallahi taala, day ñibbi, ñibbiwul. Balla Gaye day nañ salle de musculation moom tamit, ñu waxtaan ci affaire yooyu, mun ma carrément non, est-ce que da ngay dem? Man ko damay dem, Yàlla xam na loolu. Mun ma ah yaa digganteeg booy après baadu kii xaw a kii affaire yi. Man ko non, garaawul.
Balla Gaye, Père Balla Gaye wala Balla Gaye 2?
Balla Gaye ci boppam, Père Balla Gaye. Père Balla Gaye dama dem ba ci këram moom ànd ak sama famille. Père Balla Gaye dama dem ba ci këram ànd ak sama famille, ñu toog waxtaan affaire yooyu, mu xamal te Père Balla du caaxaan ne xam nga mag buy wax tellement que yow nit ki doomu aadama bi duñ ko dégg, te moom day wax rek, waaye léegi nit ñi duñ wax. Moom yàgg na toog sax pour muy leer leer na Yàlla du caaxaan. Ma daal combat ba pare ñëw entraînement, mu ne ki day yàgg day ñibbi. Waaye boobu noonu mooy man su ma gëmee benn affaire nit, man jàpp naa nit mënu ma cee génne. Boobu li ma gëmoon mooy ni que man jàpp naa ne li ma nekk du jeex. Waaye boobu moom doon wax day ñibbi, yàgg day ñibbi. Waaye ba ma ñëwee après waxtaan ak moom ne ko nag ban wax dëgg Yàlla day ñibbi affaire yooyu quoi. Moom dégg na affaire yi, mun ma comme que demee noonu da ngay ñibbi affaire yi benn problème conseil yoo xamante ni ci dimension lamb bu ma ko ci dimension lamb gëm naa ne.
Li ngay wax day dagg ah Mame Balla, li ngay wax day dagg, nu mu demee noonu?
Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, nice, voilà, aco.
Ok, voilà, ma ni boobu affaire yooyu dem naa ci Père Balla waxtaan ak moom affaire yooyu, ñu toog ak sama famille la ànd ak sama yaay ak samay famille yëpp affaire yooyu. Président ñoo ngi lay nuyu di la
Non, moom sax il s'y attendait parce que ku doon wax ni yàgg-yàgg da ngay ñibbi, moom da ngay ñëw rek, mais loolu mag la woon, gisoon na ni loolu day ñëw. Mais Balla Gaye 2 dalaa wax mbaa doo am problème ak booy yi, loolu la la wax.
Waaw, mu ni ma yow mbër te nga toog rek affaire yooyu tax ngay dem. Man ko man nekkul ci man, sama booy la affaire yooyu, ñoom ñoo forcé pour nga ñibbisi, waaye bàyyil ma dem. Mu ni ma carrément ba doo am ak problème ak booy boobu ci dimension mooy xam nga mbër ak mbër mooy xam nga ni ngeen nekkee wóor affaire yooyu. Man ko non, loolu du ci am affaire yooyu, man li ma jàpp te loolu la
Fekk na mujjantel bi moom ngay mujjee amal problème.
Kan ci? Non, moom sama kilifa la, wala léegi sama kilifa la, sama kilifa bopp la.
Ne la mbaa doo am problème booy, fekk na yow déggoo dalaa caxti déggoo. Nga nekk ci moom, xam ay bagaasam, di contact ak moom, nekk ak moom guddeeg bëccëg, yenn saa yi ngeen am ay mbir yi ngeen di dox, nga bëgg xëy dem ci ñoom Eumeu Sène, loolu xel nangu ko nag. Copain, da nga trahir mafia bi.
Xaaral, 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 boobu noonu ay gaamu Eumeu Sène ak ay diw ak diw boobu taxawul.
Voilà, ndax boobu noonu ma exemple yow Cheikh Wala maa ngi lay siyaar, boobu maa ngi école Balla Gaye war fa jugee. Te jugee bi mooy ni que boobu 100% Pikine bi sax pour muy leer amagul doole, ay waxu Pikine ak Guédiawaye amagul doole, waaye boobu noonu gars yi ñu ngi tàmbale affaire yooyu.
Mais gars yi fii kenn dofu fi, ñëpp ay nante la. Balla Gaye da laa cax sa koñ ngay ñibbi, Pikine ngay ñibbi, amul 100% Pikine, mais Eumeu Sène booy bëree yow ak Eumeu Sène dafa am nu mu fay demee léegi.
Dëggantaan.
Balla Gaye da laa cax ne la mbaa doo am ak problème ak booy, mais da la wax mbaa doo am ak problème ak man la la wax. Ah mais loolu la wax ah.
Non, waaye defal naa problème ak maag moom, exemple bu fekkee ni problème la, loolu problème sama magu bopp la, waaye loolu noonu bokkul sax ci dimension li nga xamante ni mooy tardeel doomu aadama ci dimension lamb bi nga xamante ni moom nga nekk quoi. Loolu noonu carrément lu war a jàll la, benn affaire bu ndaw boo xamante ni carrément yow bokkul ak dimension lamb, ndax bu ñu bokkoon ba léegi nii may wax yow nii non dafa teg lu tar wala may teg lu tar wala man du ma déplacé wu ma dem affaire yooyu këram ñu toog affaire yooyu mag ñu woo ñu toog waxtaan ak moom, ma waxtaan ak moom ñu waxtaan, du demee noonu quoi.
Mais Balla, yéen problème bi ngeen amoon ci duñ yi ngeen ko amee woon ñi ñaar quoi.
Non, am ñoon problème de.
Waaw, problème bu sa copain bi, problème bu mu am ak copain Balla.
Voilà.
Wala genre yooyu quoi.
Ay
Affaire nantaas.
Voilà, pour ma xamal ni carrément li mu nekk suma kilifa, ba ma mag ñu woowee nangam ak nangam, ma déplacé wu affaire yooyu dem këram ñu toog ñu waxtaan affaire yooyu.
Mais problème bi nga am ak Balla ci duñ yi, problème bi nga am ak Balla ci duñ yi, bu ay kurpeñ tàkk ceeg yooyu noonu, loolu après combat am ak Eumeu Sène la.
Moo Eumeu Sène bu wan ci bu mujj bi.
Waaw.
Ma xool boobu ban période la sax.
2015 la.
Bu yàgg na ba su ma juum, non boobu noonu fekk na combat bi jàll na bu yàgg, su ma juum ak combat bi jàll na bu yàgg.
Waaw, léegi combat bi yow combat Eumeu Sène
Waaw.
ak Balla Gaye 2.
Waaw.
Yow nga nekk foofu.
Waaw.
Ah di yëngal quoi yow.
Man du ma ko taayee di wax, xam nga lu tax?
Non, Mame Balla.
Waaw, déglu ma, dama ni.
Non, balaa ngay tontu. Mame Balla, dama am lu ma la bëgg a wax pour nga sukkandiku ci pour tontu.
Xaaral ma expliqué la. Waaw.
Mame Balla, tey jii dañuy gis benn footballeur boo xamante ne dafa jouer Monaco, ñëw par exemple di jouer Paris, bu dugalee but contre Monaco, mais du jubilé. Mais loolu dafa am ci football ci fépp, boo gañee wala nga dugal but contre équipe bi nga xamante ne foo nga doon football, doo jubilé. Mais yow Eumeu Sène ak Balla Gaye, mais booy ñaax Eumeu Sène, mais def ko ci suuf. Mais tamit ça se fait pas.
Defal nànk rek. Xaaral ma ñëw.
Ah.
Xaaral ma ñëw. C'est que da ngeen am loo xamante ne da ngeen ko réeree mbir. Ci dimension ay Pikine ak Guédiawaye yooyu deuxième la. Man waxee ma ci cadre boobu ba tax na fi mu toll nii moo tax man dama war dem ci Eumeu Sène. Déedéet. Balla Gaye nee naa pour muy leer, ba may nekk Pikine, pour ba may nekk Guédiawaye, xam nga lu ñu ma doon wooyee sama kër pour muy leer, sa papa. Li fii laay waxee, sa papa la ñu ma doon waxee, sa papa.
Sa papa Balla Gaye.
Sa papa, waaw. Yaa ngi may dégg bu baax a baax. Waaye nekkul loo xamante ni buñ taxawee nekkul man dama nekk koo xamante ni yow na la kenn bañ a laal, waaye doo manifester sa kanam di la wan ni carrément yow la. Amul. Waaye l'essentiel bi mooy ni que kenn du la laal. École Balla Gaye noonu laa fa taxawee, mooy ni que man dama daan taxaw pour muy leer di wan ne carrément Pikine, waa Pikine exemple daan la wan ne carrément kenn du daan ñii, maa yow ku ñëwoon pour li war a daan ñii maa lay daan. Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga yow yaa ngi xalaat bu baax, mooy ni que man Pikine laa dëkk, di leen wan ne dama leen daan. Man sama combat maak Four, ba ma Four daanee, dama ne carrément dama limaat cinq mbër Pikine yoo xamante ni ñoom laa war a daan, kenn wala ñaar, billaahi wallahi taala, pour xamal la. Loolu ñoom laa njëkk a lim wan ni carrément ñi ma leen war a daan ba pare fi mu toll nii doo koy bokkaat ci làmb. Ma daanee. Voilà, kon mu lay xamal ni carrément Balla Gaye côté boobu noonu carrément loolu deuxième leneen leneen la. Waaye bu fekkoon ni carrément non, ba mu jeexee sama digganteeg moom, ba ma fa jugee, amoon na link boo xamante ni boobu maa ngi dem këram mu ñëw suma kër, loolu damay jàpp ni carrément non, lii nii nekkatul loo xamante ni affaire de lii affaire de famille la.
Balla Gaye 2 ci boppam.
Waaye damay expliquer quoi, du ma tricher.
Balla Gaye 2 da doon ñëw di la seet si.
Non, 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 dama ni bu fekkoon ni ba ma fa jugee dañuy demalante di dikkalante, loolu ko carrément man fi mu toll nii ba may bëri Eumeu Sène dinaa wax, man damay taxaw xamal ne carrément kii suma magu bopp la, li kii exemple li ma ko mën a waxee mooy kii nii maa ngi moom séq nañ lii ba tax na du ma ñëw ci yow.
Maanaam boobu sekkatu woon dara ak Balla Gaye 2.
Waaye bu ñu waree déggante dañuy déggante comme ni yéen bëri ni ñuy déggantee rek, ba nii may wax ak yow nii déggante nañ ba mu.
Non, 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 ñun dañuy wax le passé la ñuy wax d'abord.
Voilà, waaw.
Waaw, mais lan moo tax Mame Balla?
Waaw.
Lamine, gis ngeen sa question di dinañ ci ñëw. Parce que Mame Balla, gars yi nee nañ mënul lire, ah loolu tamit il faut ñu xoolaat ko. Infra ko wax de.
Evra nee na mënoo lire, yow ngi Reug Reug yéen a yem.
Yàqa der la, yàqa der la.
Mais lan moo tax Mame Balla, jour Eumeu Sène Balla Gaye, mu am ci benn taxawaay ci stade bi foofu noonu?
Waaw. Mooy ne que damaa ñibbi sama gox.
Mais déggu li ma la wax xanaa.
Xaaral ma expliqué la, xaaral ma ñëw.
Waaw.
Dama laa waaye dégguloo ma, damaa ñibbi sama gox, ñibbi sama kër. Wala représente sama kër pour muy leer, nekkul dara mu lan mooy war a mën a tax pour muy leer may daw dës ci dara.
Mais diplomatie, Mame Balla.
Xaar, dama ni la bu xoolal ba ni may wax yow ni tey bu suba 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 su ma woowoon téléphone moom Balla Gaye na ma carrément non, wala ma déggante ko suba suba mën naa dem këram tey suba suba.
Waaw, mais Mame Balla, diplomatie.
Waaw.
Mooy nga nekkoon di football équipe bii nii.
Waaw.
Nga dugal but contre équipe boobu, doo jubilé.
Waaw.
Tey ji Eumeu Sène di bëreeg Balla Gaye, yow mi def sa carrière yëpp école de lutte Balla Gaye, yow ak Balla Gaye 2 ngeen jaar fu garaaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mais tey jii Mame Balla, est-ce que war nga am taxawaay ci bésu làmb jooju? War nga ci am benn taxawaay bu garaaw boo xam ne ñëpp dañ lay indexé?
C'est que loolu yàqul sama dara carrière.
Dawoo ci dara.
Xoolal, déglu ma expliqué la bu baax a baax. Balla Gaye da daan fréquenté sama kër, kër gi si toog fa la daan fréquenté. Fa la daan lekkee ceeb, lépp fa la daan defee lu bëree bëri.
Pikine.
Billaahi wallahi taala, sama kër gi si toog Papa Ndiaye, xaritu Papa Ndiaye la. Mécanicien ñi may dégg xam nañ li may wax nii. Waaye ba làmb tollee ci dimension wu exemple mu xam ni carrément làmb yi tollootul muy ñëw exemple di fréquenté foofu, nekkul classe ma dañuy waxtaan nii rek. Après daa xam ni carrément Géejawaay moom moo wax na ko sax na ma carrément man xam naa ne Géejawaay yow Pikine moom mooy nekk la war a yëkkati. Ba fekk suñu problème amee sax xam naa ne moo la war a yëkkati, kon li nga def nii nekkul loo xamante ne lu ma war a mën a.
Mais am na gars yi wax nañ ma, gars yi yu compté am na lu ma wax nee na jour boobu fu Balla waroon teg cumukaayam, xam nga foofu nga teg sa cumukaay.
Non.
Mais yow affaire yi ngay def mooy da nga yor ay affaire yu sew, ah, bu gis ngay reetaan ñii nekk te yaa gën a bandi ñëpp. Yow da ngay guerre, xanaa da nga génn école de Balla Gaye am ay bagages yoo leen dencal, am ay guerre yu sew yooyu guerre ci biir.
Wala non, dama leen bëgg moom.
Non, ni nga doon guerre bi nga nekkee biir Balla Gaye di guerre ak waa Pikine, da nga dem Pikine bëgg a guerre ak noonu guerre gars yi.
Non, mel ma noonu. Xoolal naa la tey nga xam ko nag de.
Waaw.
Bu fekkoon dama ko jàppal dara wala ma nekk koo xamante ne carrément dama koy guerre may wax ak yow nii, fii laa la koy waxee nga koy dégg.
Mais lu tax nga teg cumukaayam fu mu waroon teg sa cumukaayam?
Suma xarit la, suma Dama ko bëgg te yàlla tax. Ah, nga ni lan?
Lu tax nga teg sa cumukaay fi mu waroon teg cumukaayam moom?
Non, dañoo dem ci bukaay ma ak moom.
Non, yaa ko yàqal de, yaa ñëw jël place am.
Man dégguma de, moom instant bi muy ñëw stade war a dugg, man dugg naa.
Ñëwul ne la puusal booy fii sama cumukaay la.
Non, lamb ji tollul foofu. Lamb ji tollul woon foofu.
Nga daan ba pare, nga daan koo daan jour boobu noonu Modou Dia la ah.
Moo boobu moo jëlaat daan affaire yooyu, waaye lamb ji tollul woon foofu. Lamb ji mu tolloon ci ku ci nekk li nga war a moom.
Nga daan Modou Dia di ruubee daw stade bi yëpp jubilé ñëw côté Eumeu Sène këñëng këñëng.
Waaw, xam nga lamb dafa am politique ci benn côté, te deuxième moo ni que man Pikine laa dëkk. Nekkul loo
Nangul nen la ko, dama lay tooñ rek, mais nangul nen la loolu.
Xam nga li gën a garaaw, xam nga li gën a garaaw mooy ma dëkk Pikine, après pour muy leer di tricher quoi, di wan ni carrément non man affaire yooyu damaa ragal féete fii, déedéet déedéet. Te Balla Gaye pour muy leer suba suba bu ma woowoon pour muy leer këram dama dem suba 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 këram.
Non, nangul nen la loolu.
Waaye mooy Eumeu Sène affaire yooyu boobu noonu carrément séq nañ loo xamante ne lu dépassé dimension ma jaar ci tànkam affaire yooyu.
Mais yow yaakaaroon ni entre nous, ah, maa ngi yow rek ay waxtaan, yaakaaroon ni loolu la la Balla Gaye jàppal?
Man mi?
Jour boobu noonu li nga ni nga manifesté woo, jàppoo ni loolu moo indi problème bi ñaar ci dun yi? Gëmoo loolu yow?
Dini li fa dini affaire entraînement la.
Non, mais gëmoo ni que taxawaay bi nga am jour boobu noonu looloo indi problème entre ci dun yi?
Non, c'est que yow Balla Gaye bi ngay détaillé di yaa ngi waxtaan ak koo xamante ni moom la ñu wax sa papa di ko sa papa. Kon yow dégguma ne doomu aadama exemple dama ko mën a waxee mooy day joteeg papaam. Waxuma ko comme si que ci dimension bu baax ci dara, waaye doomu aadama day joteeg papaam.
Mais xam nga dama la posé question bu ndaw quoi, ci sa yaakaar maa ngi yow rek a fi nekk.
Waaw.
Kenn xam nga ni gis nga maa sa image ngay gis sama image, kenn seetaanuñu.
Waaw.
Mais dama ne gëmoo ni que yow taxawaay bi nga am ci diggante Balla Gaye de Eumeu Sène jour boobu moo indi problème bi?
Non, gëwuma loolu. Ndax Balla Gaye jàpp naa ne man sama xel bu gàtt nekkul mbër boo xamante ne exemple mbër bu nayeef ci làmb. Ndax bu dul dara man pour muy leer topp naa ko bu dul benn yoon du ñaar, xam naa ban doomu aadama la.
Waaye yow moom mu defoon na ne la moytul booy yi ba pare, moytul booy yi, affaire bi yëpp ci moom lay mujjee.
Waaw, c'est que affaire ba may wax loolu sax boobu noonu carrément non, ba may wax loolu instant boobu noonu sax boobu sama dimension coow làmb demeewul noonu sax, waaye boobu noonu ni ma mel école Balla Gaye mooy ni que mel naa ko mel ko xam bu doy waar lu yéeme la lay tegal nii.
Dëgg la, xam naa li nga.
Voilà, mooy loolu quoi. Waaye moom suma xarit la, suma
Mais Lamine Seck mu ngi ci suuf di dóor ay affaire. Nee na ma bi nga daanee am na noo waxee jour boobu noonu. Lamine nee na bi nga daanee mujj am na noo waxee. Xanaa dafa am loo dund lu metti ci biir stade bi.
Waaw, ay détails yu ndaw, ay détails yu ndaw quoi, ay détails yu ndaw.
Ci supporters yi la wala ci accompagnant yi wala lan?
Non, bës.
Waaw, mais Mame Balla, non, kon yow nekkatoo no recul, nañ ko def Mame Balla recul. Ah non.
Man no recul laa.
Non, Mame Balla, nañ ko def Mame Balla recul. Non, on est là pour parler de l'histoire, mais bu fekkee gars yi ñoo léegi nga ree.
C'est que da ngay C'est que xam nga yow, nit ki bu nekk kilifaam sax, xam nga nit boo nekkee bu nekk sa kilifa nga roy ci moom wala nga am ci yow jël ci moom ak ku munti doon, mën na am nga daax ko ci li ngay def wala comprendre que waaye.
Non, tekki sa ngemb. Non, live bi nañ ko tas def ko daayira. Live bi nañ ko tas def ko daayira.
Non, dama daara daara comme ça.
Non, nañ ko tas def ko daayira. Mame Balla, xàmmeetuma la. Ah.
Non, c'est
Ndax supporters yi ñoo la wax lu la metti ci bésu làmb ja?
Non, bésu làmb ja ñi fa nekkoon ñëpp xam nañ am na ay détails ndaw ndawaan yi moo fa amoon.
Wala entourage yi
Lamine moom sax xam na loolu, waaye tellement daa bëgg affaire bi xóot xóotaat rek. Voilà. Ay détails ndaw la woon tey. Mooy exemple yow, exemple mooy yow, comme exemple mooy ñooy tëggal Balla Gaye, ñoom waa Adama Ngom yi. Ñoom ñoo may tëggal.
Ñoo tëggal.
Ñoo may tëggal, waaye ñoom exemple bu dëgg neexee nag nit da ngay wax loolu li yenu maanaa, comme par exemple quoi, ñoom Balla Gaye moo tax ñu may tëggal. Ndax sax Balla Gaye daan tëggal affaire yooyu, yaa ngi dégg ma ne écrit ba. Voilà, bañ may tëggal ñoom tamit. Ba nii ni may wax yow nii, ba ma fa jugee tamit fi mu toll nii, ba ma fa jugee ba ñëw Pikine sax, pour muy leer, teggiwu ma sama tànk. Xam nga nit nag am na benn.
Mais jour boobu lan moo fa xew? Jour boobu lan moo fa jot a xew?
Waaw, fa laay ñëw. Mooy ni que man ñibbi naa Pikine, waaye teewul mënoon naa am ne carrément damay bàyyi ñi nga xamante ne ñu ma doon tëggal nekk géej, waaye dama leen di bàyyi affaire yooyu. Waaye teewul bàyyiwuma leen, dama fa jël sama kóol rek ñoom ba mu gën a dëgër, ragaluma loolu.
Ñu tëggal la, supporters yi am nañu taxawee wala kan moo am nu mu taxawee?
Non, ay lamb lamb ñu may tëggal ay lamb, waaye jour lamb jooju noonu affaire yooyu fekk ne xam nga mbëru mag moom bu fekkee ni jàpp naa ni xam naa ni li gars yi jàpp rek, bu fekkee ni yow gars yi dañ ko war a tëggal, jàpp naa ni carrément ba tër yooyu xam naa war ñu mu cee tëggal affaire yooyu quoi. Waaye après mujj ma dàqu, waaye ay détails ndaw la. Ba ñu ñëwee ni affaire yooyu ma xam ne man tàmbali ñu dem ba installé ba tàmbali maa tëggal ni affaire yooyu, xam nga yenn supporters yi ñëw, yenn gars yi nga xamante ñoo ànd ak yow mbër mi ñëw, xam nga rek daf ay manière ci tëggkat yeeg yooyu. Boobu noonu maa ngi ànd ak sama maayen ngi xalaat ni làmb ji li war ko mën a yàq.
Non, làmb moo koy laaj sax. Après nga dem nag wane ni que ah, comme ñii kat dañ may àtte ñàkkal, xaa ma wane sama kii ci pikinité.
Waaw, Mooy dimension nga nekk xale rek bëgg def benn affaire bu ndaw, comme genre fayantoo bu ndaw, voilà, comme genre fayantoo bu ndaw ci biir làmb ji. Voilà, waaye teewul bu loolu weesoo sax nekkul loolu moo tax sax ma war a naan damay daw ci benn am seen ak yooyu sax affaire yooyu naan déedéet. Ndax kee Balla Gaye suma mag la, suma xarit la, suma grand la. Waaye lii ni carrément nekkatul comme dimension wu affaire yooyu mag ak grand li fa nekk carrément li ma nekk nii dama ci war a nekk, dama ci war a tedd, dama ci war a tedd. Li ma ci war a teddal mooy Pikine ñoo war a tax ma tedd ci.
Si.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.